Mbokk, ñoo ngi leen di nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp. Ñun nag ñoo ngi ñaawlu li am fii ci marché Ocass. Dañ koy ñaawlu, maanaam buñ ko ñaawlu rek duñ ay jullit, duñ ay gor, parce que lu tolloog ay junniy personne yoo xam ne fii la ñuy tedd. Nit ki boo koy yàqal sax da nga ko nekk dem ñëwal nga jël sa bagage, waaye dañoo ñëw rek dal ci kaw nit ñi, rajaxe lépp, yàq lépp. Lii bu ndigal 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 moo xam nga dégg, xam nga nee nan waara suba dañoo réew, waara suba nangam. Fii ñiy liggéey di joxe ak fi nekk, dàq leen a joxe ci kër sëñ bi, gën leen a dàq leen a jëfi ndigal. Gis nga lii nii, liñ yaakaaroon ak jëflante ko ak ñun, ñun duñ fi ne di xeex, duñ fi ne di xuloo, ndigalul sëñ bi rek. Waaye tey jii waroon na noo mën a jug nañu nangam, ñun ñu jël suñu bagage ñëw rek yor seeni lii di dóor. Loolu bu du woon ak ndigal dana demee naneen, dana demee naneen, wallaahi asim, parce que lii dafa métti. Touba amul usine, amul dara. Touba ñaara fi am: képp ku jóge daara ja, sareet ngay dawali wala ngay ñëw ci marché bi, ak ku man di doon, amul usine, amul dara. Kon léegi marché la nam, marché la nam. Léegi buñ fi jëlee marché bi nii, lu tolloog 1000 personnes ñu yàqal leen ci 30 minutes, 30 minutes, ah, nga yàqal leen. Léegi fan lañ jëm? Léegi xanaa loolu mooy damay toroxal ndaw yi Touba yi. Loolu mooy lan? Lii mooy lan? Ah, am na ñoo xam ne dañoo lakkale barki démb, amatul place, kenn dimbaliwu leen. Ah, li am nan koy wax dëgg dëgg dëgg, li am nan koy wax dëgg dëgg dëgg. Dañoo war a jàppale ndaw yi Touba, ñooy liggéey di joxe addiya ci dëkk bi. Fu sëñ bi wootee ñoom lañ njëkk a gis. Waaye gis nga lii daa mel ne dañ ñoo toroxal, parce que tey jii képp ku xëy si amoo loo def, da ngay ñëw taxaw, da ngay ñëw taxaw. Wallaahi laasim, am na ñoo xam ne maanaam sëkk di jooy sax gis naa ñu def. Lii dafa metti, dafa metti, lii dafa metti torop. Ñun nag dañ koy ñaawlu, dañ koy ñaawlu ni ñu ko yàqee nii. Ndigalul sëñ bi moom jëfee, waaye ni ñu ko yàqee nii dañ koy ñaawlu, parce que ñoom ànduñu kenn ku leen jiitu, dañoo tourné rek doon seen ful, yor seen bant di dóor. Te buñ jëflante woon ñoo nag day doon na neen. Waaye tamit ñun dañ ne ndigal dañuy toog rek. Buñ ko doon yàq ñun ba ñuy juddu andiwun dara. Buñ ko doon, buñ yàqoon lépp ba amatul dara, dañuy dem defi nan defoon, parce que Yàlla jeexul, Yàlla ngi fépp. Waaye lii dañ koy ñaawlu en tant que ñu dëkk ci biir Touba, ñu def leen nii, wallaahi lasim lu ñaaw la, wallaahi lasim.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, asalaamaaleykum sama mbokki Baye Fall yi. Di wax ne kat dafa am, man yeex naa koo gis sax, muy benn vidéo boo xamante ne nii mi ngi daw ci àddina bi, muy ñu jël sama jëmm montage ko ak janeen wax, am ko naan amul ndigal, amul dara, ba yëkkati baat bu ñaaw ba naan ñii ay dëmm leen di ko wax, ñu jël sama jëmm montage ko. Wallahi alxasim, ba ma juddoo ba tey amul lu ma met lu ma gën a méttee nii, barki jëmmi Serigne Touba. Te lii ki ko def woo na ma téléphone naan ma man maay borom site bi, maay responsable bi, damaa gis sànq nga dugal vidéo di wax ne borom site bi nangam, maa ngi lay jéggalu. Giñ naa ko Sëñ Touba, du ma ko jéggal ba ilaa yawmi diini, ndax vidéo bi kilifa gune jot na ci, kilifa gune ci ngoon ba léegi ay kilifa yu mag ñoo may woo. Wallahi alxasim. Léegi man moom lan la bëgg? Jaxase ma ak kilifa yi wala lan la bëgg? Ba pare def li muy def, am ci lim ci bëggoon, ba pare woo ma di ma jéggalu. Yàlla na ma Sëriñ Touba àtteeg moom. Wallahi alxasim, du ma ko jéggal ba ilaa yawmi diini. Wallahi alxasim, kaddu yooyu dafa ñaaw, amul ndigal, amul dara, ba pare ne ñii ay dëmm leen. Léegi mu jël sama jëmm montage ko, dugal ko, mu tas ci àddina bi, mel ne man maa wax loolu, te loolu du samay kaddu. Ku ne di ma woo, Baye Fall bu ne di ma woo, ñi ma dëkkal nga xam ne ay Baye Fall lan, ku ne ay kilifa yu mag di ma woo ci ngoon ba léegi, dinaan ma maa ngi ñaawlu kaddu yi nga wax. Maanaam maa ngi naan jan kaddu la, ñu naan ma baat bi nga yëkkati naan amul ndigal, amul dara, bay wax naan ñii ay lii leen. Ma xool vidéo bi, gis ab site montage ko, ñu envoyé ma ko. Giñ naa ko Sëñ Tuubaa ne Yàlla nañu ko Yàlla atte, du ma ko jéggal mukk ba ilaa yawmi diini, wallahi azim. Te nag lii képp ko bépp Baay Faal boo xam ne duggoon na ci sa nopp, nga jàpp ne man ci sama làmmiñ la génne, maa ngi lay jéggalu tey xam ne génnewul ci sama làmmiñ. Kàddu googu du ma ko wax mukk. Tuubaa laa dëkk, fi laa judde, fi laa màggee, fi laa yaroo, fi laa jànge. Baat boobu lu ma am Sëñ Tuubaa ma ko defal. Buñ yàqoon li ma yor lépp, teewul ab taalibe laay doon. Booba laay gën a jug ñafe ji waat, ndax ndigal ndigal la. Waaye lii nii ñu ma defal nii, jël ay waxi jàmbur montage ko ak sama jëmm, metti na ma trop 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 nag. Te ki def lii maa ngi koy bàyyi ci loxoy suñ borom. Giñ naa ko Seexul Xaddim, bu ma doon sukkuraat ci bay sukkuraat, ñu tiim ma ne ma jéggalal kii, du ma ko jéggal, barke jëmmi Sëriñ Tuubaa. Ndax kilifa yi ci jot moo bari. Mën nan laa bañ a dóor, mën nan laa bañ a yóbbu police, waaye mu dugg ci seen nopp, yëg-yëg ga ñuy am yow ci sa jëmm mën na laa yàqal lu ne. Te lii mu def nii metti na ma trop, wallahi alazim, metti na ma trop.
Mais maa ngi koy bàyyi ci loxoy suñ borom, muy site bi ko dugal. Yàlla baax na.
Oto noble baa ngi nii quoi, mooy noble moom moo doon jéem a bandi bandi naan day sànni ay kàddu yu ñaaw ci sëriñ bi quoi. Gis ngeen, ma ngi ci biir commissariat bi fi ñu làq, poste de police maanaam commissariat. Nag ndigal lañ jafe rek, ndigal jafe quoi.
Ci poste bi bu garage Dakar, maa ngi ci poste bu garage Dakar. Ba kar nañ ma, taal nañ sama oto bi ma yoroon. Léegi nit ñi, vidéo bi nga xam ne dañ ma ko tuuma, mi ngi nii tey, jural na ma lu ne.